Ah, ki ne Baba Fadam Zallo, le lutteur, le technicien ak it l'arbitre mi ngi toog. Babacar, xam naa am na débat bu Pape Modou sulli bërki démb ci panel bi. Xam naa ne dinañ ci sóobu waxtaan ci tuuti, ah, laataa Eumeu Sène di ñëw, mais ñu bàyyi sunu gan Khadim Gadiaga. Ñu ngi lay nuyu. Ana waa Parcelles?
Waaw, ña nga fa. Alaaji Bécaye, ma lay nuyu di la kontaane bu baax, di wax rek émission bi moom fii suñu ci lañ bokk. Ndax saa ñu fi ñëwee rek tey doon mbégte. Moo nekk suñu émission phare.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla def.
Loolu la Yàlla def.
Waaw, bii nag mooy xam naa ni juróomi yoon wala juróom benneelu yoon. Waaye yal na ko Yàlla ful. Mooy nuyu ndax suñuy xarit rek a fi toog.
Yow tam dag nu koy yombal. Saa wu la invité nga ñëw. Doo ci def benn xel ñaar.
Alaaji Bécaye, yow yaa ñu yar, wan ñu communication, tete ñu ci làmb. Tey jii foo ñu mën a woo, kon ni ma ko waxee woon bee passé, boo ñu woon digg géej sax dañuy ñëw fekk si la.
Dëgg la.
Lii mooy le minimum li ñu mën a def pour yow. Mooy jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Saliou Lo.
Waaw.
Le grand champion.
Le grand champion.
Waaw, parce que chaque jour damay dégg muy waxtaanee làmb. Mais nag Zal bu waxee ci làmb kenn warul wax.
Dëgg la.
Waaw, ku seetaan Zal Maam Njambaan.
Waaw.
Seetaan Zal.
Ali.
Waaw, Zal Ali, Zal Njaga.
Xaadim.
Njaga Diop.
Xaadim Njaga, Njaga Diop.
Zal Njaga Diop bi ñuy nuroo, ñoom ñaar ñëpp ñoo nuroo ngemb.
Ñoo niroo ngemb, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, stade Iba Mar Diop boobu maa ngi ànd ak Masata, rakku magu rakku Alaaji Ale, moom ma yóbbu stade.
Te Njaga bëgg koo xar jëppen.
Waaw, ñu ngi bëre ci gazon bi.
Waaw.
Mu ndaw Sonko di ko xar géppen, Zal faxas ko, tël loxo bi, fel ko.
Fel ko.
Waaw, lamb jooju Pikine kenn reerul.
Ah.
Donc Zal, tu as fait de beau temps dans l'arène.
Ndeysaan.
Vraiment ñu lay ñaanal wér. Te nii nga toogee rek nga war a toogee, parce que làmb sport ñi ko xam ñoo ko war a waxtaanee. Te aussi tamit nit boo nekkee ci dara ba am retraite, loolu moo war a nekk sa retraite. Te aussi nekk nga ci plateau boo xam ni plateau bu nit ñi bëgg la. Yàlla na Yàlla bu na boole seeni wërsëg.
Amiin.
Ba mu doon télé yi gën a mag ci Sénégal. Di nuyu le grand arbitre.
Man ñii moom nuyu naa leen ba pare. Bu ñu jëlee parole ñu nuyoo waale.
Nuyu naa sama xarit yëpp nag.
Waaw, léegi question bi laay posé. Yow yaa ngi bokk ci wàllu fédération la ñuy waxtaane. Yaakaar naa ne nga ànd ak Manga 2. Pourquoi nga ànd ak Manga 2?
Waaw, li tax ma ànd ak Manga 2 moom mooy c'est le pratiquant. Boo xoolee tous les candidats, moom rek moo ci pratiquer la lutte. Moom rek moo ci nekk ci nit koo xam ni ci milieu bi la nekk. Te Alaaji Bécaye, boo xoolee football bi, xoolal ci kaw ba ci suuf, ñi yor football rek, ñi doon football ak ñi yor football rek ñoo fa nekk. Cheikh Seck, ñoom Fadiga ak ñi nga xam ne tamit dañ daan wax ci football, ñoom ñoo wër football yor ko tey jii di ko doxal. Boo demee ci basket bi, ñoom Desagana Diop nga fay fekk ak ñi doon yor basket bi. Boo demee ci athlétisme bi, ñoom Ami Mbacke Thiam nga fay fekk, ñoom Amadou Diaba nga fay fekk. Nga dem ci handball bi, ñooñu nga fay fekk. Athlétisme, foo dem ñooñu nga fay fekk. Mais durant 94 à nos jours.
Waaw, loolu xaw na terre à terre. Ablaye Fall ngi mës a football. Mooy président fédération Sénégal.
Donc ba ma mayee ma doxal rek, bul yàkkamti.
Sa candidat aussi.
Bul yàkkamti, bul yàkkamti.
Non mais âge nag. Non, duñ ko fi
bul yàkkamti.
Non, non, non.
Muy wax.
Mais yéen kii mi ngi doog a wax.
Non mais fi mu tàmbalee moo baaxul.
Non, nii la rek, mais xam naa ni. Non, émission bi 2 heures temps lay durer.
Dañoo bëgg lépp lu mën a am nga wax argument yu leer.
Pourtant ci argument yi laa nekk.
Mais léegi dama lay laaj, c'est vrai, wax na football.
Parce que
yow de football dafa bari ay joueurs yoo xam ne ñu ngi ci staff bi. Ñooñu dañ ko, mais bu dee làmb, boo dee xool làmb, ñi daan bëri ñu bëri, à part actuellement Moustapha Gueye laa ci gis ñoo xam ne ñu ngi wut dara ci làmb. Yaxya waxatu ci, Tyson waxatu ci, ah non ka yaa Kayre, yaa Khadim Gadiaga, ah ñooñu ñoo fi nekk. Mais au fond, est-ce que loolu argument la bu war a tax ñun ñu jox Manga 2 fédération?
Alaaji Bécaye, ma wax la lu tax Tyson ak Yékini bi ñu leen lu tax nanguwuñu dugg ci biir.
Lu tax?
Parce que mbir munoo cee bokk. War koo jiite, war a bokk ci ña koy doxal, ñu woo la ne la da ngay conseiller le président du CNG. Ku ci nekk ministre bi convoqué na la. Man dama ne woon du ma mës a dugg ci CNG. Mais ku mel ni Yékini, ku mel ni Mohamed Ndao Tyson, niveau bi mu yor, élégance bi mu yor, nga defar liste ne ko yow tey jii ci li nga xam ne ci nga yëngu moo la def ni nga doon, yow conseiller nga ci doon, boo ko woowee du ñëwaat. Donc nag nit da nga koy jox cër.
loolu non waa léegi ñëw.
Ñu ñëw ci Manga. Li tax mu war ko jiite.
Waaw.
Parce que Manga, c'est bu kenn fàtte ni c'est un intellectuel.
Est-ce que am na programme boo xam ne taxaw Waaw.
bu solide, bu solide. Mais bu solide, mais dama leen Non, lu solide.
keroog du programme.
Manga 2, il a été professeur d'éducation physique. Il a été inspecteur de police.
Ba léegi waa inspecteur de police le retraité.
Manga 2, il a été le seul roi des arènes reconnu. Bi fi Alioune Sarr nekkee, moom moo ànd ak moom. Amul lu ko ëmb ci làmb. Nekk na promoteur, nekk na manager, nekk na président des anciens gloires, jël sept anciens gloires yóbbu na leen mag. Biñ ne ko dañ lay yóbbu Rome, dana leen non, samay doom am nañ lu ñu ma yóbbee Rome.
Amul leneen la ca xew lu ca xew ci ancien.
Waaw, bu ma paree rek dinaa ñëw.
Bu àgg ci problème xaalis bi de.
Bu ma paree rek dinaa ñëw. Bu ma paree rek dina.
Encore une fois, na leen wax lu leer, yéen ñii, na ngeen wax lu leer lu ngeen xam. Non, dama leen wax de.
Am na ñu fi yóbbu woon de.
Mais nag as ñibbi na nag quoi, te xam
Non, am na ñu fi yóbbu woon de, ba léegi ñu ngi fay justice.
Ayca.
Ah, am na ñu
La déclaration de Toubabou Dior à l'époque.
Am na ñu fi, waaw, voilà, donc.
Am na yoo xam ne nii boo ci bëggee dugg.
Waaw, donc Xam nga donc
ñun bu ñu jëlee argument yi da ngay am problème. dañoo bëgg nga ñëw ci campagne bi, ngay campagne rek.
Waaw, xaaral bu
Campagne Campagne
li may wax ni c'est tactique. c'est technique. Bu ma paree ci loolu, Manga 2 Manga 2, Manga 2 moo représenté tous les lutteurs.
moom tey yow la faral.
Waaw.
Tey jii bi CNG bi ñu amee objectif def ko fédération.
Waaw.
Mu jaar ci CNG, inspecteur jiite na ko. Médecin jiite na ko. Arbitre jiite na ko. Mais un lutteur boo xam ne il est aguerri, musul génn ci làmb, nekk na promoteur di tëgg làmb simple, nekk na promoteur di tëgg làmb bëre dóor, nekk na fi les présidents des lutteurs, anciens lutteurs, nekk na fi vice président lutte avec simple.
Waaw.
Kooku tey jii bu taxawee ba laaj, man gisuma benn koo xam ne écurie mës nga yor écurie nekk mbër te waroo jàppale le président.
Jërëjëf. Babacar, nuyu naa la. Léegi dañuy nuyoo rek, enchaîner ak question yi wala.
Waaw, dañuy enchaîner.
Analyse.
Analyse yi quoi.
Waaw.
Parce que déjà ba nga ko waxee ba mu wax ni ay Tyson ak Yékini lu tax ñëwuñu? Parce que ministre daf leen woo pour conseiller, ñu bañ. Bon, en fait, donc il faut être cohérent. Manga 2 a été conseillé. Donc moom mënoon na bañ aussi.
Waaw.
Su fekkee ni ci base boobu lañu.
Conseiller Alioune Sarr, conseiller Bira.
Voilà.
Bira sax vice président la.
Oui, mais conseiller. Parce que ñoom ñëpp.
Mais conseiller lañ.
Waaw.
Mais Babacar,
voilà, non, xaaral, non.
Ah non, Khadim, bàyyi ko mu expliquer ah. Bàyyi.
Da ngaa wax ba pare, da ngaa wax ba pare, da nga koy bàyyi mu wax.
Babacar, àggale, développé.
Voilà, donc foofu am na incohérence. Am na loo xam ne nag mun nañ ko nangu. Mooy le fait que Manga, c'est vrai, c'est un ancien lutteur. Il a eu à vraiment être dans l'équipe de Alioune Sarr, de Bira, xam nga, de Malick.
Il a été comptable nga, il a été comptable de lépp lu fi mës a jaar.
Mais Bira Sène, il a été pire que comptable. parce que Bira Sène, il a été
Ouais, mais
Xaadim Gadiaga ñun.
Parce que Manga était Manga ànd ak Alioune Sarr, ànd ak Bira Sène, ànd ak ñëpp.
Bira, il a été le pire que comptable.
Kon bu fekkee.
Mais
Mais puis tey Bira newu fi ah.
Mais lamb nag avancé na.
Waa ñii ne
Buur, lamb nag avancé na.
Babacar, yeggalil nga abal ñu xaalis.
Lamb ci ay texte la wéeru te lamb boobu ba léegi ñi ngi avancé.
Ñun lu ñu xam bu ñu ko waxee xaalis du gën.
Waa xaaral, ayca Babacar, bàyyil pa Babacar yeggale.
Man dama bëgg, en fait, c'est vrai, c'est-à-dire candidature bu ñu ko wéer ci ancien lutteur là.
Am na xam-xam nag, Babacar.
Parce que non, xaaral rek.
Mënoo juger ni Manga amul xam-xam.
Ah mais yow tam Khadim, doo bàyyi kii mu expliquer.
Mais
Kii moo ragalul li muy wax, xam nga.
Allez-y.
Ay tamit bàyyi ko mu expliquer.
Président,
Voilà, donc Man lu ma gëm mooy tey su ñuy wax fédération, qu'on nous parle de programme.
Gaaw ci warga bi.
Mais su fekkee ni tey raison yu tax Manga du ñëw, c'est parce que il fut ancien lutteur, il fut ancien membre du CNG.
Professeur de physique.
Ah.
Inspecteur de police.
Loolu man.
Et après.
Sur la balance sur La Waa, xaaral.
Non, loolu biographie bi lañ def. Non, Babacar. Non, boo defee loolu, non, dañu am solo parce que Sénégal moo ñuy seetaan.
Ah, non,
parce que bu ñu ma laajee lu tax ba Manga, parce que dañuy dugg ci programme, mais biographie nit boo koy présenté da ngay def biographie am fi mu jaar. Boo paree tamit nga dem ci aspect technique. Aspect technique, lan mooy programme am. Boo ma ko laajee dinaa la ci ñëwal benn par benn.
Xaadim
Biographie am laa la doon defal.
Xaadim.
Wóoloo sa bopp tey quoi.
Xaadim.
Eh Fadam, Fadam, bàyyil kii ba Fadam dëgg.
Xaadim, Xaadim, Dama bëgg ñu dégloonte.
Waa, bàyyi Babacar.
Bu baax.
Parce que
Mais Fadam nii tey jii dafa taxawaayu kii la taxaw.
Ñu dañuy dem ci
Taxawaayu
Wuyul kii.
Dañuy dem ci une chose sérieuse, muy la fédération.
Absolument.
As sànq ci introduction wax na ko, c'est un sport qui mobilise et qui intéresse tout le Sénégal. Te aller vers une fédération du ay affaires yu oyof. Donc képp kuy ñëw am aspiration Jiite le CNG, la seule kii bu ñuy teg, bu ñuy soxla ci moom.
La seule.
Bon, lu ñu raison bu xam ni tey dina mën a cristalliser ñu bëri ñu koy déglu, ñuy intéressé wu ci làmb, mooy un programme. Certes, un candidat dina décrire Sa biographie wala son CV.
sa biographie. Son CV.
Voilà.
Son background.
Waaw, mais tey première question.
El Hadj Bécaye mooy lu tax.
Lu tax.
Nga faral.
Mais lu tax tu as été subjective mais pas objective.
Nga ànd ak
Absolument.
Parce que pourquoi? Yow acteur làmb nga tey, raison wu acteur u làmb nga waroon teg.
Ah, mais la subjection n'est pas N'est pas parfois anodin.
Ba beneen.
Waaw.
Une subjection n'est pas parfois anodin.
Léegi amoo question de.
Non, c'est-à-dire
Ci programme am.
Ci programme bi waxaguma.
Non, programme bi. Programme bi.
Programme mën naa ci jukki tuuti rek.
Programme Non, benn laa lay posé, benn laa lay posé, benn laa lay posé.
Allez-y.
Mooy la perception de la violence
Dans l'arène.
Dans l'arène. Te nga gis ni mu ngi amaat beneen vague buy ñëw, te mbër yi seen bopp ñoo koy causé à l'endroit des hommes des hommes des
Des accompagnants.
Déedéet, des services du service d'ordre.
oui, Des hommes de loi.
De loi, les gardiens de la paix.
Voilà, ah, perception boobu di ñëw, perception bi di ñëw dans les face to face, perception bi di ñëw bay déranger des sponsors, des perception bi di ñëw ci animation face to face, perception bi di ñëw.
Doy na.
Voilà.
Doy na, doy na. Léegi loolu ban xalaat ngeen ci programme mu Manga loolu, ci loolu lan la?
Waaw, li ñu ciy tontu mooy Comme li may wax rek mooy programme mun naa C'est très important.
Parce que kii li mu la wax. Dafa am solo. Parce que Attends, dama koy dolli.
Alaaji Bécaye.
Y a beaucoup de boy lutteurs ñu ngi ci kaso bi.
Oui, c'est vrai.
Alkaati lañ joteel. Alkaati ci face to face wala ci làmb, booy yi dañuy dem di saaga gars yi, di leen wax, di leen sànni, di leen def ay affaires yoo xam dafa ñaaw. Manga 2 programme am lu mu wax ci loolu?
Alaaji Bécaye, loolu
Am na lu fi waxoon nañ ci programme te jàpp nañ ko.
Waaw.
Dañuy xool est-ce que dañoo dem wutiwaat doole wala ñu changer texte yi.
Waaw, parce que Waaw, parce que programme dañ ko day évoluer.
Xaadim, yow lañu déglu.
Waaw.
Parce que tey jii boo nekkee ci campagne, da ngay xool aspect yi nga xam ni moo gën a moom lañ moo gën a am solo. Nga yokk ko, développer ko. Parce que boo xoolee l'aspect de la violence mooy aspect bi nga xam ni moo gën a fës ci làmb. Comme li nga wax rek, dañ ci war a def sensibilisation, te sensibilisation bi ñu ciy def day commencer ci émission yi. Sénégal dañu war a xam ne force de défense et de sécurité, nit du jàmmaarloog moom. Un homme de tenue, boo jàmmaarloog moom, bu la reyee da ngay perte. Aux États-Unis, bu ñu ne la on the ground wala ñu ne la put your hands up wala ñu ne la stop, boo taxawul dañ lay dóor bal. Te Sénégal dañu am léegi benn fit boo xam ni homme de loi day wax nga yor arme blanche, détention de arme blanche rek kaso nga jëm. Nga jël ki nga xam ne tey jii il dañ ko jox droit mu utiliser la force pour faire régner l'ordre. Moom rek lañ jox violence mu yor fetal. Ñoom rek lañ jox kii droit ñu yor fetal. Bu nit jëmee ci ñoom, ñu am nañ droit tirer ko. Yow nga yor paaka wala nga yor dara dem jëm ci moom. Loolu dama ci interpeller Fadam. Xale yi nañ leen wax dëgg. Parce que nag làmb même rek Fadam, xam sax nga nit ki ba mu boo ko dimbalee ba mu génn, da nga koy yeddaat. Loolu nag moom mooy base bi nga xam ni Manga 2 tey jii mu war a nekk président de la fédération. Xam nga lu tax? Parce que gars yi amul suivi boo xam ne dafa am au niveau des écuries. Structuré wuñ écuries yi. Sanction disciplinaire yi dafa war a nekk au niveau des écuries, te ñun ci loolu lañ commencé. Il faut structurer les écuries. Écurie du ku nekk war a nekk mbër. Dafa war a am cinq bu ñu boo pour ñu CNG accepté la wala fédération accepté la, dañu war a xam ne kii lutteur simple la. Ñu ut nombre de lutteurs simples, nombre de lutteurs avec frappe, nombre de lutteurs olympiques, ñu doog a accepté écurie bi. Te bu ñu la ko defee ba pare, képp koo xam ne nekkoo ci loolu, doo fréquenter écurie bi. Bu boobaa ñu mën a identifier les lutteurs, mën leen dem ci écurie, sensibiliser leen, wax leen ni boo leen defee nangam dañuy retirer seen licence. Alioune Sarr am na loo xam ne da ko fi bàyyi woon, dafa ne képp koo xam ne yow tey jii da am nga problème pénal, li may wax je parle sous le contrôle de Babacar, dañuy retirer sa licence.
Waaw.
Looloo tax jour bi ñuy àtte Ama Baldé tribunal, L'avocat, benn texte, benn kii bu ma defoon ci Sud Quotidien, dafa jël wax ko ci juge, mu ne bis buñ ko ajee, bis buñ ko condamné tey, dootul bëreeti. Mais Alioune Sarr, loolu mu defoon noonu, dañ ko war a delloo si.
Mais est-ce que amul ba léegi boo yu ñu condamné ñuy bëre?
Am na, bari na.
Non, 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 amul.
Non, bari na.
Non, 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 amul.
Non, non, bari na booy yi génn kaso barki Demba Ndiaye, yooyu ñi ngi amaat combat.
Non, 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 c'est-à-dire il faut foofu, il faut qu'on soit très
Attends.
Non, Babacar, dama la déglu.
Condamnation.
Non, Babacar, dama la déglu.
Non, non, dama lay éclairer.
dama la déglu, damay bàyyi ma terminer Non, boo ma daggee rek.
après nga Non, non, dagg du dagg.
Non, d'accord, mais bu ma daggee rek, mais bu ma daggee rek du ma dem.
Non, non, du dagg. Xam nga da nga wax léegi ni avocat.
Non, non, di nga dem.
Da nga ni Da nga ni avocat bi, par exemple, pour plaider pour Ama.
Non, non, di nga dem, may ko mu wax.
Dafa utiliser.
Dafa utiliser les textes du CNG.
Oui.
Textes yooyu ba léegi moo fi nekk en application. Bépp mbër bu xam ne am na une condamnation ferme, on retire ta licence.
Merci beaucoup. Léegi ma continuer.
Ferme.
Ferme, d'accord naa. Li moo tax lii nii, xam nga tey jii ñu ci bari. Mais nag
xam nga mën ngaa dem kaso, ñu def la garde à vue.
Kenn condamné
wala ñu jàllale la, kenn condamné, jugé wul la, ñu génn la.
Mais Alaaji Bécaye, li ñu wax Alaaji Bécaye, li ñu wax nii bari na ndaw yoo xam ni xamuñu ko.
Après enquête. Waaw.
Donc non, attends.
Waaw.
Li ñuy wax nii mi ngi ci texte CNG yi, am na ñu bari ñoo xam ni xamuñu ko. Te lii dañ ko war a dem sensibiliser les écuries, mag ñi nga xam ne dañu yor écurie. Kan moo war a yor écurie? Kan moo war a am écurie? D'accord, mun nañ lim 195 écuries te doo xam ñu leen yor. Am naa turu écurie, yow kenn xamul sa xamul, kenn xamul ban sa procès verbal, kenn xamul sa casier judiciaire, xamoo foo jaar, xamoo leen. Moussa Ndaw bi nekk Yëmbal, kee bi nekk Koussanar.
Ku ne ku mu nekk créer
écurie. Créer écurie, Alaaji Bécaye, loolu dañ ci war a taxaw seet, mu am taxaw seetlu, ñu structurer les écuries. Loolu moo njëkk a nekk suñu mbir. Beneen bi aussi.
Non, dañuy yeggale question yi. Ayca Baye Balla. Nuyu naa la.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Khadim Gadiaga suñu invité, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Khadim Gadiaga nag, ci njalbeenu wax bi dafa am kàddu gu mu wax boo xamante ni man duma ci d'accord ak moom quoi, franchement, parce que candidat yi dañu bari. Candidat yi, Manga 2 mi ngi ci biir comme ni nga ko waxee, Bira Sène mi ngi ci biir, Ndeye Ndiaye Tyson, Kéba Kanté et tant d'autres. Nga ne ñooñu ñëpp Manga moo leen gën a pratiquer, te Manga teg nañ ko fii mu toog, mais ba tey programme bi mu teg ba léegi ni tegu fi dara lu leer. Bi ci des tey, ku mel ni Bira Sène nekk jiite président du CRG bu Kaolack, jiite président du CNG de lutte, yow nga toog fii Khadim Gadiaga ne ñooñu ñëpp Manga moo leen gën a pratiquer.
Le directeur de campagne de
Ah, loolu wax jooju fan nga ko teg?
Non, li tax ma teg ko foofu mooy pratiquer, ça veut dire.
Mais Baye Balla, est-ce que le directeur de campagne.
Non, est-ce que le
Eh yow xoolal ko fii, bàyyi jàmbur.
Baye Balla.
Baye Balla, même buy dikk sax ci
Non. Non, Baye Balla, Baye Balla, xam naa ni Babacar, Baye Balla, xam naa.
Mais quand même.
Xamul lan mooy pratiquer.
Ah non,
Non, pratiquer moom mooy ki nga xam ni dafa bëre. Loolu laa lay wax, ma ne la moom ci ñoom ñëpp moom moo
Mais gars yi bëri wuñu, waaye yàgg nañ ci làmb.
Mais c'est normal, moom moo ci am licence pratiquer. Il faut appeler ça le Non, maanaam dama ne man sama gis-gis, sama entendement moom mooy pratiquer.
Non, mais nga Nga Non, mais nga bëre tamit, Khadim Gadiaga, ça ne veut pas dire que ni yaa leen gën a pratiquer.
Ma ne ko président FIFA.
Loo bëggul mënoo ko jiite.
Ah non, loolu mënul nekk.
Loo bëggul pratiquer woo ko.
Bu ma jiitee président du CRG.
Man
jiite président du CNG, mais damay am expérience ci la.
Da ngaa bëgg wax mbër yi ñoo gën a bëgg làmb.
Non, maanaam ñoom ñi koy xëccoo ñëpp.
Ah.
Ñi koy xëccoo ñëpp, boo nee Bira Sène, Bira Sène yoroon na fi. Il a duré ici 4 ans.
Manga était comptable aussi.
Non, d'accord naa.
Manga
Manga moo nekkoon adjoint ma.
D'accord naa, mais.
Am ci expérience bu wóor.
Waaw, dañu nekk ci ère boo xam ni Baye Balla, xam nga tey émission bi bu ñu nekkee di étaler programme bi yëpp.
De du def bàyyi nga étaler programme nag.
Waaw, dañ koy duñ ko xaju fi, mais dañuy jukki bu ñu waxee ci loolu ba pare.
Programme bi yëpp sax xaju
Waaw, luy lu ma yokk.
Sénégal.
Boo wax nga ci écurie yi.
Wax naa ci écurie yi, wax naa ci structure.
Foofu moom boobu moom baax na.
Waaw.
Boobu.
Boobu.
Boobu sax am na lu des ah.
Am na lu des.
Non, mais maanaam mi ngi ci biir programme.